Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gars ñi, tey le jeudi 2 mai 2024, dellu soit ak yéen seen actualité si nu mu gën a yaatoo, di leen defal lu ñuy wax round up de l' actualité, maanaam ñëw ci actualité politique bu réewum Sénégal, dellu soit ak yéen ci actualité géopolitique mondiale, di ko tàmbaleeg benn expression française buy wax ne la victoire a mille pères et la défaite est orpheline, luy tekki ne ndam dafay am ay baay yu bëree bëri, waaye lajji moom baayoo lay doon. Xam ngeen ne bi nga xamee ne kii di Macky Sall ñàkk na nguurum réewum Sénégal, dafa mel ni xaritu démbam yi ak ñi nga xam ne ñoo ko soon rëkk nekk ay conseil, ñu ngi commencé du wëlbatiku di ko xalab. Te bokk na si ñi nga xam ne dañ ko sosoon rëkk ku ñuy wax Madiambal Diagne. Madiambal Diagne moo gën a di wax ne ñaawteef yi am ci wàllu suuf ci nguuru Macky Sall dafa jéggi dayoo. Te moom Madiambal Diagne, daanaka la mu toog ci ay suuf yi nga xam ne bëri na, kenn xamul nu mu toll, ndaxte ci Ngor, ci Wakaam, ci Yoof, ci Ñàgg, ci foofu yëpp toog na ci lu mat 5000 hectares. Te kiy wax li ni mel mooy ki ko indil tontu di directeur Soleil di Yakham Mbaye. Ginnaaw moom bu mu jàppee ne doxalin bii nga xam ne Madiambal Diagne am na ko, te mu bokkoon ci ki nga xam ne moo doon toog ak son excellence monsieur Macky Sall di añ ak moom, muy daanaka information bu doon fës jóge ci présidence rek, moom moo ko doon njëkk it askanu Sénégal. Sorti prison di opposant bi Ousmane Sonko yépp moom moo ko yëgle, waxtaani yépp moo ko yëgle. Tey kooku moo toog di wax ne kii di njiitu réew ba woon di Macky Sall dafa amal ay maanaam ñaawteef yu bëri jëm ci wàllu foncier. Mu mel ni kon moom tamit mu ngi def appel du pied ñii nga xam ne ñoo fi nekk, mooy maanaam politique bi nga xam ne moom mooy politique bu ñu yàgg xam toujours. Am na ñi nga xam ne ñu ngi commencé di def lu ñuy wax appel du pied nguur gi nga xam ne ñoo fi toog pour maanaam muccal lii nga xam ne jot nañ koo teeg, mooy maanaam pour ñu bañ ñooñu ñëw di càmbar seen dossier wala ñëw di yëddu lii nga xam ne dañ koo am pour bañ koo ñàkk. Dañuy tax ba pour ñu wor lu yomb lay doon, maanaam pour ñu def li nga xam ne moom mooy tendance mooy wëlbati seen veste, mooy lu ñuy wax retourner sa veste. Dafa mel ni kon Madiambal Diagne xaarul sax mbiri sedd, te boo matul dina ci bëri ay àndandoor lool lool lool, ndaxte Sénégal moom fépp fi nga xam ne dafa yaakaar na fa teraanga wala yaakaar na ne mën naa ñàkk teraangam, da koy jaral lu nekk, mooy maanaam mën nañ génnee ay mbóot yi nga xam ne sax wala ay dil yi nga xam ne sax ñoom ñoo ko sekkoon. Ndaxte gis nañ si ñii nga xam ne ñoom lañ doon wooyee ay influenceur wala ay activiste, ñu ngi xaawante sutura, mooy maanaam ku nekk yaa ngi wax fa nga daan jëlee sa koppar ak kan moo la doon fay ak dan nga doon def. Waaye ñun loolu suñu yoon neew si. Lu ñu yitteel daal mooy maanaam démarche bu bees bii nga xam ne nguur gu bees gi jël nañ ko jëm ci wàllu lépp li nga xam ne lu ñuy wax rupture ak changement systémique. Loolu la ñuy xaar si ñoom, xaaruñu ay maanaam ay deal ak ay compromission ak ñëpp ñi nga xam ne dañ fay nekkoon. Loolu moo tax ma ne askanu Sénégal ñu ngi ubbi seeni gët di xool ñii nga xam ne ñoom ñooy nguur gi, rawatina nag ñëpp ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci coalition Benno Bokk Yaakaar bëgg a transhumé. Loolu moom yaakaar naa ne ndawu Sénégal bii nga xam ne ñoom ñoo porté seen projet ba ñi indi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba ci nguur gi ak Ousmane Sonko, yaakaar naa ne du ñu seetaan benn yoon seen projet bi nga xam ne da leen jaral lu nekk ay nit ñëw di leen ko yàqal. Ñëw nag ci actualité géopolitique mondiale, di ko tàmbaleeg kii nga xam ne mooy njiitu France bii di Emmanuel Macron. Dellusiwaat na ne ñoom duñu seetaan benn yoon Fédération de Russie ak arméem di nasaxal réewum Ukraine, te bu fekkee ne Volodymyr Zelensky def na demande bi, ñoom dina yët ay soldats lii nga xam ne moom mooy ay soldats français, dinañ dem dooleel armée bu Ukraine bii nga xam ne wax naa leen ne depuis quelque temps armée bu Fédération de Russie mu ngi xuus xuus yi métti ginnaaw bi Avdiivka daanoo. Chaque jour saa ñu yeewoo ñu nangu ñaari dëkk wala benn dëkk, mooy maanaam togg bii nga xam ne armée Fédération de Russie mu ngi ko def muy gën a mettre la pression. Te chef d'état-major général bu armée bu Ukraine bi, général Oleksiy Syrskyi, mu ngi yuuxu ne situation bi dafa tendu. Te gis ngeen ne occidentaux yi seen layam layam ak seen maanaam seen jël temps moo jur lii yëpp, ndaxte wax naa leen ne congrès bu réew Amérique toog na 2 ans ñoom ñuy xaar ndimbal lii ni. Te ndimbal li, wax naa leen ne armée bu Fédération de Russie du bàyyi affaire yi di ñëw fépp fi nga xam ne logistique la, moo xam train la, moo xam ne dëppoo la, fu mu njort na daal gars yi dañ fay denc ay ngànnaay wala armée occidentaux yi dafay jaare.
Mu ngi fay bombarder bomba yu tar pour mbir yi bañ a yegsi, parce que mbir yi bu yegsee moom mooy am jafe-jafe. Waaye jafe-jafe boobu nekkul benn, parce que réewum Amérique tey dafa tuumal armée bu Fédération de Russie ne dafay utiliser ay armes chimiques. Loolu nag armée bu Fédération de Russie weddi na ko, nee na ñoom utiliser ñu benn yoon, parce que armée bu réewum Amérique lu mu xamle mooy nee nañ armée bu Fédération de Russie dafay utiliser ay armes chimiques pour maanaam gën a déjjati bastion yi nga xam ne wala défense ukrainienne bi nga xam ne am nañ ko. Da leen di sànni ay armes chimiques comme ça blindé ligne de défense yi nga xam ne def nañ ko duñ ci mën a toog, duñ ci mën a nekk pour ñu mën a gën a accélérer seen i position. Loolu mooy contexte bii nga xam ne am na. Te wax naa leen ne Emmanuel Macron nee na kaful, caaxaanul, réewul, parce que nee na mbir mi mbiru survie Europe la, mbiru survie démocratie européenne la. Moo tax ba moom bu fekkee ne Volodymyr Zelensky sàkku na ci moom pour maanaam ñu yot leen ay soldats, du ñu seetaan nit ki nga xam ne moom tënkul boppam, amul ligne, amul limite, amul limite, amul ligne rouge. La mu bëgg a def mu ngi koy def. Ñoom nag du ñu ñàkkee fayda maanaam ba seetaan Vladimir Poutine mu nasaxal réewum Ukraine. Li leer ba leer mooy seen kaw lay ñëw, te loolu ñoom du ñu nelaw di ko seetaan. Moo tax na moom nee na moom Emmanuel Macron pare na, bu fekkee ne kii di Volodymyr Zelensky sàkku na ci moom ndimbal, dina yët ay soldats français pour ñëw dooleel lii nga xam ne mooy armée ukrainienne. Te wax naa leen ne Volodymyr Zelensky signé na ay accord de défense ak réewum France, signé na ay accord de défense ak réewum Angleterre, signé na ay accord de défense ak réew européen yu bëree bëri bëri. Bi opération spéciale bi tàmbalee, ñu bëri nag bàyyiwuñ ci xel. Te mbir mi ñëpp xam nañ ne situation bi critique na ginnaaw retardement bi nga xam ne Union européenne am nañ ak ngànnaay yi nga xam ne armée bu Ukraine yàgg na koo laaj, ñu bañ duñ ko jox. Dañoo bàyyi ba mu perdre position, mooy maanaam ba contre offensive bi lajji, si la ñuy commencé di indi missile de longue portée. Waaye loolu bi guerre bi commencé ba léegi, lu fu ma làmb ñu ne ko noonoo. Même F-16 yi sax ñu ngi wax ne weer bii lay ñëw, parce que F-16 yi pare dañ. Te réewum Belgique mooy jël lépp li nga xam ne avion F-16 la, mu jox ko armée bu Ukraine. Ndax dinañ am jot boobu noonu? Parce que le temps les est compté, mooy maanaam fu mu nekk nii armée bu Fédération Russie xam na ne léegi ligne rouge amatul, léegi limite amatul, mooy maanaam ngànnaay yi nga xam ne ñoom boobu leen dañu doon téye seen tànk, dañu doon téye seen loxo pour bañ yëf yi déborder. Léegi ngànnaay yooyu yëpp réew Amérique pare na ko, mooy ATACMS yi nga xam ne day passé lu mat 300 kilomètres, Taurus yi nga xam ne Allemagne yi ñoom nee nañ duñ joxe, mais français ak seen missile Scalp joxe nañ ko, Grande-Bretagne ak missile Shadow yi joxe nañ ko. Donc situation géopolitique mondiale baa ngi noonu. Waxoon naa leen ne leen boo leen mayul conflit bii nga xam ne opération spéciale la, soo leen moytul guerre totale lay doon. Ndaxte wax naa leen ne ku nekk da ngaa camper say position. Régime autocratique yi ñoom ñu ngi dolante seen biir. Russie, Chine feeñ na ne moom moo nekk ci ginnaaw Fédération de Russie lépp li nga xam ne composant électronique la, rawatina ay semi-conducteurs, ay microprocesseurs yi nga xam ne missile supersonique yi dañ koy soxla, mu ngi koy yët réewum Ukraine, mu ngi koy réewum Fédération de Russie. Réewum Corée du Nord mu ngi yët ay ngànnaay, lépp li nga xam ne da koo soxla ci missile, ci maanaam obus, mu ngi ko koy yët. Iran du Nord, lépp Iran, lépp li nga xam ne da koo soxla ci drone, mu ngi koy yët. Te loolu ñoom seen solidarité amul limite, mooy maanaam ñoom làqtuñu. Occidentaux yi ñoom ñooy layam layamee, ñoom ñooy maanaam di hésiter, te seen hésitation boobu noonu tax na ba situation bi critique. Ndax dinañ rattraper le tir au coup? Ndax dinañ dugg ci guerre bi? Li gën a leer mooy dem jàpp nañ ne guerre bi guerre idéologique lañ, te bëgguñu Vladimir am ndam. Boo moytul mbir mi dina gën a yaatu. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal kenn du lu jàmm ak salaam.